قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وقال أنبئوني بأسماء هؤلاء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, bokki internet yi, noo ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare bu baax a baax ci seen Ngexoox TV, fii ci kër Oustaz Fall, muy Mouhamed, nekk koo xamante ni jàngalekatu alxuraan la. Tey jii muy am bis boo xamante ni bis bu mag a mag a mag la ci biir àddina bi wërngal këpp, ndax bisub li gën ci nun la mooy alxuraanul karim, di li nga xamante ni mooy defar sunu dund fii, di ko defar ëllëg it yowmal xiyaam. Mu doon ci it kenn koo xamante ni xam ngeen ne tey jii da ci am ay xale yoo xamante ni tey ñu ngi natt seen aliwu fañ la toll ak ñu nekk yi di tari alxuraan joojule. Bis bi nag tey jii xam ngeen ne ni ngeen ko gisee, ñu jagleel ko kenn ku mag koo xamante ni fii ci commune bu campement Ngexoox, moom mooy le maire Abou Ndiaye, di maire honoraire pendant 18 ans mu jiite dëkk bi di Ngexoox. Loolu nag tey jii ñu jàkkaarloo ak Mouhamed Fall. Tey jii war a am rek ay question ak ay question réponse yoo xamante ni war nañ ko am ak moom ci Ngexoox TV. Asalaamaaleykum yaa oustaz.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tey jii ñu ngi ñëw fii fekk la fi nga amee bis boo xamante ni bis bu màgg la, at mu nekk nag nga di ko def, muy xale yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ci daara ji di ko mokkal. At mu ne it bu ñu ñëwee bu bis bi dellusee muy 12 weer yu nekk, nga xool ñi nga xamante ni wàcc nañ alxuraan jooju, ñu di ko tari ci seen i kanami wayjur yu góor ak yu jigéen ak lenn ci notable yi dëkk bi. Ren ji nag ñu gis ne yaa ngi ci taamu kenn koo xamante ni moom 18 at yor na ko dëkk bi, muy monsieur le maire Abou Ndiaye. Ban yëg-yëg nga am ba def lu mel noonu?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Basir. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulillahi ala kulli nihmatin, di waxaat alhamdulillahi ala kulli aalin. Laaj bi nga laaj am na solo, rëy na lool. Bis bi mooy bisu alquranul karim. Ñun amuñu benn bis loolu bis bii di muy bisu alquranul karim. Woote wuñ benn bisit lu bisu alquranul karim. Yàlla dogal na itam xaaruñu ci kenn nag, xaaruñu kenn ci bis bi, tuddewuñ bis bi it ngir sàkku ci moom dara, ndax képp ku ma koy tudde ma la soxlu ma ci yow dara, ndax laata ma la koy tuddee bis bi lu ci antu yëpp Yàlla def na ko. Fëgguñu benn buntu it di sàkku ndimbal ci moom, lépp Yàlla moo ñu koy xéwle ci kàttan ci barki alquranul karim. Ki nga xam ne nag mooy monsieur le maire Abou Ndiaye, Yàlla daf ñu boole bu yàgg 2006 bi ma ñëwee Ngexoox, tabaarakallaahu, mu jàpp ci sama daara bu baax, ndax bi may bay di war a bay saret tëma, moom ma ñëkk a jox saret, na ma mën nga jël saret gi di ko utiliser sa wàllu mbay. Ma nekk ci di bay boole ko daara ji di jàng. Tabaarakallaahu, mu boole ma sa boppam, ma boole ko sama bopp, ñuy waxtaan ci lu bari. Lépp lu muy dugg itam bokk na ci ñu muy laaj xalaat, na ma oustaz loo ci xalaat, ma wax ko sama xalaat. Moom sañ naa fekk sa kër muy tëdd dina la mën a ko wax sonaam na ko yeel ma monsieur le maire. Tolloo neen foofu. Mu nekk koo xam ne tabaarakallaahu ku baax la. Yàlla boole maa moom, du lu ma defal nag. Waaw, Yàlla boole maa moom, tabaarakallaahu, ma yëkkati bis bi tuddee ko ko nag.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo nga yëkkati bis bi tuddee ko ko, muy lu am solo. Allah bu yaatu moo dox seen diggante. Oustaz, ban année nga ñëw ci dëkk bi?
Ana bi maa ngi dëkk bi, maa ngi fi ñëw tabaarakallaahu 2006 laa ñëw dëkk bi Ngexoox, tombeeg bisu alxames, ñi julli timis laata ñuy julli gaye laa wàcc fii ci dëkk bi.
Ma yokkale sax bi wàcc ci dëkk benn 10 dërëm laa yore, laa dese ci dëkk bi benn 10 dërëm. Ki may war a seet gisuma ko, yow ma lu ma fa ma am ku ma romb, ma laaj ko, jox ko numéro téléphone, mu woo ma, wool mu wool ma ko. Mu ne ko oustaz, mu am na ku lay laaj, mu ngi taxaw bërëb sàngam. Mu ñëw jël si ma. Tabaarak kon 2006 laa ñëw Ngeexo. Loolu 2006, waaw.
Boobaak léegi 6 at la. Nga installé wu fi nii, maanaam ba man fi organiser loo xamante ni adduna bi yëpp dañ ciy daje. Loolu xanaa alxuraan rek moo man loolu de.
Waaw, boobaa léegi def naa toll na si 18 ans. Man a toll na 2006 ak léegi. Toll na si 18 ans.
Waaw, 18 ans, waaw, 18 ans.
18 at. Bi ma ñëwee itam, ki ñuy wax Mor Touré, commerçant.
Mor Touré nekk ci marché bi.
Marché bi. Këram laa nekk daloon. Ñu bëri doon jàpp ne bu mu ñëwee Paleen laa dal. Jëmm jee nekk jàkkaarloo man moo nekk di liggéey ak Mor Touré.
Ci place am.
Ci place am. Ma ñëw laajte ko, mu jub ma kër Mor Touré, foofu laa am alxames, àjjuma ba samedi, dimanche. Ci laa doog a dem Faaleen. Ci laa doog a dem Faaleen, nuyoo, wax leen samay tànk. Tabaarakallaahu, ñu d'accord si li ma indi, ñu jàpp si ci daara ji. Ñu renseigné xale yi di ci koñ bi, ñu bind leen ñoom ñëpp. Mu matoon 100 xale ak lu teg. Ñu ubbi daara ji. Ñu d'accord dañuy fay par weer 1000 francs. Lu leen d'accord bind ko. Ñu jàngale defe naa 2 fan. Ñu ne 1000 francs dafa bari, Basir, ñu ne 1000 francs dafa bari. Léegi naa leen ko defal 750, àllarba 100 francs, man leen d'accord naa. Ñu dawal weer, parents yi defar réunion ne dafa bari. Nen ko def weer 500 francs, àllarba 20, man leen d'accord naa. Gannaaw gi man leen jéggal naa leen yéen ñëpp, bu kenn fayeti. Basir, jàngale naa nangami at ci Ngeexo, kenn fay 100 xale, kenn du fay weer.
Xale yi góor yi ak yu jigéen yi, boo xoolee seenub lim fi mu toll nii, ci nu ñu toll?
Daara ji mën na 100 personnes.
Mat na 100 personnes.
Mën na.
Fi mu toll nii ñi ngi fay wala fayuñu, wala dañoo continuer ba léegi di ñàkk?
Sëñ Basir, amu ku si fay benn dërëm.
Kenn du ci fay fi mu toll nii. Daara ji kon lan la ñuy dundee? Dañuy yalwaani?
Yére yi nga gis sax maa leen ko jëndal.
Yére yi mooy hôtesse yi ñu sol nii. Waaw.
Gis benn parent bu maa jënd lépp. Ak samay xarit na leen damay def bis ñu am luñ ci jàpp, maa jëndal xale yére. Xale yi kenn fayul benn dërëm. Xale yu dëkk si dëkk bi ak yu dëkk si dëkk bi. Am na jógee ko Gàmbi ñëw fi jàng, am jógee ko Dakar, am jógee ko Diourbel, partout dans la région bi. Am na ñu fi jógee ko si dëkk bi jàng, amul kenn ku ci fay. Ku ci toll ci wàllu jongal, maa lay jongal, sa papa sax du ko fay. Ku ci jàng pare, maa lay dugal métier. Basir, daara ji am na ñu jàng carrelage mi ba am seen diplôme. Fii leen jàngee ba pare alquran, ma dugal leen jàng karo ba am diplôme. Am na ñoo xam ne jàng neen tailleur ba am seen diplôme, bañ ber la yore atelier ci dëkk bi ak Gambie ak fii yëpp, ci daara ji leen jàng. Am ñoo xam ne menuisier laa leen dugal, ñu jàngee pare dem ne ba yore seen atelier menuisier. Am ñoo xam ne boulangerie laa leen dugal, ñu jàng boulangerie ba am seen diplôme. Amul kenn ku ci fay nag. Ñoom ñëpp ñu ngi ci daara ji. Bu ñu xëyee dem liggéey, bu ñu wàccee ñëw, ma jox leen añ, jox leen reer.
Kon daara ji, oustaz, fi mu toll nii ñan ñoo ciy jàpp? Ñan ñoo jàpp ci wàllu dund beeg yooyu?
Xanaa Yàlla.
Macha Allah. Léegi xam naa ñu ci mel ne ñi nga xamante ni buñ ginnaaw buñ mokkalee alxuraan ba noppi, am na ci moom ñi ngi ñu nga xam ne dugaloon nga leen métier, mën naa cee def benn saxaada, ndax am na ci ko ci joxoon, defe naa Habib. Keroog biñ koy jox lijaasaam boobu, maa ngi woon ci mbooloo moomu ci marché. Mu doon def wàllum tailleur. Waaw, daara ji alxuraan, ginnaaw buñ jàngee alxuraan pare, am na ay téere xam-xam yoo xamante ni xale yi ñu ngi ko fiy jàng wala?
Waaw, day jàng li commencé Laxdari ba Xalil.
Laxdari yu ba Xalil.
Ba Xalil rek fii jàng. Bu ko jàngee ba xam ne sa Xalil pare na, ma gis na yow bëgg nga jàng te xëy na sax dox bariwul ci biir dëkk bi, ma continuer ak yow. Su ma gis ne su ma la génnewut sa alaw mën na yàqu, ma génne la, yóbbu la si yeneen daara, teg la samay loxo xarit, mu lay contrôler sa alwa pour nga dem ba tafsir Quran karim.
Oustaz Fall, nan la def ak oustaz yi nga xam ne fekk na leen ci dëkk bi ak ñi ko fi fekk si, ban alaaxa moo dox sa diggante ak ñooñu?
Ñoom ñëpp samay doom bàjjen leen. Mboolem jàngalekat alquran mu nekk ci dëkk bi, sama doom bàjjen la. Su ma demee sa kër, dama leen may wax sa soxna ko toggal nangam. Ñoom ñëpp samay doom bàjjen la, ñoom ñëpp, parce que ñëpp laa ëmbal cofeel, man ñëpp laa bëgg.
Macha Allah.
Waaw, te ñëpp ñoo ma copp sopp it. Ku ci dajeeg man da nga yëg ne daje nga sa soppe. Firnde mooy Serigne Saliou Mbacke gi ñoo toog.
Waaw, bu yàggul laa jógee këram, sama kër du fi jóg, tey fii la nekk. Waaw, wax na ko si kanam sëriñ bi ne oustaz dama koo sopp te Yàlla tax, te fekk maa gën a sopp te Yàlla tax, ak mboolem ñu yore daara fii nag. Te itam ko yore daara fii li gën a bari jàppale naa la bëgg ñëwee. Bari na ñoo xam ne bu yoree daara bu ñëwee fii dañ fiy néew dool lopp, ñëw na maa yore daara, dafa am kër guñ ma abal nangam nangam, maay bo yebal sama xale dem ne wutale ko selen, xale yi dem wutale ko ñëw sàkketal la sa daara. Mën naa seen lim sëriñ daara yu bari, ëpp na 100 ci kër ci dëkk bi yoo xam ne samay xale ñoo leen wutal sàkket, sàkketal seen daara. Loolu cofeel gu ma am ci jàngalekat alxuraan moo waral loolu.
Jërëjëf oustaz, xam ngeen ne yéen a ngi jàkkaarloo ak seen Ngexoox TV, mbokki internet yi. Tey ji ñu nekk fi ci kër oustaz Fall, muy ci daara ji, muy lu am solo loo xamante nii defe naa ne yéen a ngi dégg kàddu yi nga xam ne moom la ñuy joxlante ak moom. Gis ngeen ko muy téereb Yàlla bi nga xam ne mi ngi koy jàngal lu toll ci 100 xale ak lu topp. Waaye gis nga ne daanaka duñ ci fay dara ak nit ñi ni nga xamante ni noonu la ñu farataale njàngum nasaraan mi, maanaam làkku jàmbur woo xamante ni fi mu toll nii waxuma la dara, mais ouverture d'école yi rek su ñëwee, parents d'élèves yi li ñuy daj ci seen i doom ngir ñu mën a ñu inscrire leen, nga am inscrire bi ci gën a tuuti 10 000 francs la. Waxuma laak nag fourniture yi nga xamante ni dañ koy jënd, nga xam ne benn élève bu nekk presque ça coûte presque 50 000, li commencé ci sac beeg kaye ya ngay jënd ak big yaag ya ca topp ak yooyu yëpp, nga xamante ni presque école xale bu ne dana la coûter 50 000. Waaye pour ñu mën a fay ci seen doom rek benn 1000 francs, ñu def ci yow li gën ci àdduna ak alaxira, te mooy alxuraan di téere borom bi nga xam ne mooy ndey téere yëpp, ñuy jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy defar àdduna di defar alaxira. Loolu rek kon julit ñi war nañoo seetaat seen bopp bu baax a baax a baax, xam ne daal war nañoo gën a jaajaat seen bopp seen digganteeg seen borom, gën a jaajaat seen bopp seen digganteeg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a fonk waat téere borom bi. Oustaz, lan ngay tëjee say kaddu?
Waaw.
Ak ñi nga xam gan ñi nga xamante ni gis nañ leen ñu jóge fu ne nag ci biti, ci biir réew mi ak ci bitim réew, ndax gis nañ sax am na ci ñoo xamante ñu ngi jóge ci bitim réew. Xam naa ne loolu yëpp da ngeen ko gis ci interview.
Tabaarakallaahu, jërëjëf, parce que Yàlla ma boole ñoom, parce que sax li ëpp ñu jàpp ci dëkk ci bis bi dëkkuñ ci, nekkul Sénégal. Nekkul Sénégal, nekkul sax Ngeexoo. Nekkuñ Sénégal, nekkuñu Ngeexoo. Ñu ëpp lu jàpp ci dëkk bis bi. Damay jékki-jékki rek xool sama Wave, gis ñu dugal ci lu bari, du ma xam sa kan la. Xool ji sama Orange Money, dugal ñu dugal ci lu bari, du ma xam ba tey, xaw ba tey mënu ma la wax ne kan moom ma yónnee. Damay dem rek retiré def sama poos. Yàlla ma defal lool, mu nekk samay xarit, ma soppale. Yàlla dogal dama créé ay groupe yoo xam ne pour jàngale la. Groupe Kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëpp na 300 personnes, man ëpp na 400 personnes. Ëpp na 400 personnes groupe bi. Defe naa groupe bu njëkk a soso Ngeexo Kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi portable connexion commencé boobu leen ko commencé, ëpp na léegi 10 at, kon yàgg na. La groupe bi commencé, tabaarakallaa, ma fay jàngale fànn xam-xam yëpp, ñëpp si leen ma xamee. Oustaz Modou Fall mii ngay gis TFM, bokk neen groupe, sos na benn groupe tudde ko Xam sa diine, ma fay jàngale. Ñu bëri xam ma partout dans le monde, Amérique, Espagne, ñoom ñëpp ñu xam ma. Ba lu ëpp sax groupe bi, bis bi ñu koy defal ci foofu lay jógee ko. Bu ko defee ñu ci sant Yàlla itam bu baax a baax. Daayira yi nekk it biir Ngeexo, ñoom ñëpp suñu soppi leen, ndax dama koy wax si daayira, ndax su ma neexoon toog dootuma dem benn daayira, ndax daayira nekk lu commencé Laxdari ba Laxdari jeex, xosma yu jeex, muqaddi mu jeex, jàngal naa ko ci daayira yi. Li commencé ci ndox mu ñu war a jàppee, li commencé ci wàllu set, sangu farata, nu ñuy jullee, dem ba sangu ni ñuy sangee néew sax, jàngale naa ko ci daayira yi. Ci wàllu sëy yi, ci wàllu fase, ci wàllu miraas, lépp jàngale naa ko ci daayira yi. Lépp dama koy def li wàcc lay kërim, maay paas dem, su may dem kenn du ma jox benn dërëm. Yàlla dogal na itam, Yàlla ma bind, dama bëgg di jëriñ nit, waaye du ma séntu ci nit dara. Ngeexo ku ci xewle dara dinaa dem taxawu la. Waaw, séntu ma si dara nag. Tubaarak dama jàpp ne damaa war a jëriñ nit ñi, waaye nit ñi warul maa jëriñ, ndax damaa xeebu lool. Moo tax man naa jaamu Yàlla ci doomu aadama yi. Man loolu mooy sama philosophe, nu laay dundee. Fa tabaarakallaahu, yow it Basir sama soppe nga. Waaw, sama soppe nga lool, ma bëgg la sama xol te Yàlla tax. Bara Sarr mi yàgg naa ko xam, waaye suñ jaxasoo.
Moom mooy directeur u Ngexoox FM.
Waaw, mooy directeur Ngexoox, yàgg naa ko xam.
Waaye nag jaxasoowuñu, waaye xam naa ne ku baax la. Waaw, ku baax la.
Nit ku baax la, ku jàmbaare. Gis nga ouverture médiatique bi nga xam ne ubbil na ko commune bi, département bi ak région bi ak territoire réew mi yëpp.
Ku baax lañ koy ñaanal baax. Yéeneem ci lii, yal na Yàlla defal ko ci lu ëpp njortoom ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ kontaan te baax baax a baax a baax ci interview bi, am nañ ci kontaan baax. Di ñaan Yàlla lii yal na dem ba jur ay jur télé bu mag a mag, ba xam ne doomu daara yi dañ ci mën a seq def waxtaan seen wàllu diine, incha Allah, Basir.
Tey ñi fiy tari dañuy tari nii rek wala dafa am ñoo xam ne dañoo mokkal ba ñu war a jot tey jii seen lijaasa?
Dañoo mokkal alquran, war a jox seen sahaada. Maanaam nekkul Seen sahaada alquran ya.
seen sahaada.
Mokkal alquran, ñu war leen jox seen i sahaada.
Ñaata lañu? Ñaata lañu?
Ci ñetti xale la.
Ñetti xale la.
Na ko sa waaye dafa am koo xam ne xëy na Yàlla moo ko cërul, mu daal di daw bokk ci.
Ndeysaan.
War a toll, war a war si war see bokk, Yàlla dogal mu daal di rëcc daw. Xam nga waa waaye jur waaw yàgg def daara. Incha Allah ñoom dañoo mokkal alquran. Ñu war leen jox seen sahaada, incha Allah.
Jërëjëf. Kon nag suñu mbokki internet yi, gis ngeen waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko seqoon ak Mouhamed Fall Oustaz, muy doon ñu leeral lenn ci xale yi nga xamante ni ñu ngi doon tari alxuraan fii, muy lu am solo. Xam ngeen ne tey jii ñeenti xale ñoo fi war a am seen sahaada, di lu am solo, ñoo xam ne dañoo jàng téere borom bi ba mokkal ko ci seen kanami wayjur yu góor ak yu jigéen ak waa dëkk bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ci ay kilifa yu mag seede loolu, ñu di leen jox seen sahaada ci yitte ji nga xam ne oustaz def na ko ci ñoom ba tey jii ñu mën a mokkal téere borom bi muy alquranul karim. Kon nag jërë ngeen jëf suñ mbokki internet yi, di leen wax, di leen jox dig daje ci beneen interview ci kàttanu Yàlla suñu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.